Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira, di leen dalalaat ci seen yóbbalu suba, waaye ci suñ saar woowu di suratul kahfi. Ñu yemoon ak yéen ci laaya 41, muy verset numéro 41. Tey ñu war a tàmbali ci verset numéro 42, incha allah. Baada audu billahi min alshaytaan arrajim. Wa uxiita bi thamarihi fa asbaxa yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiyatun ala curushiha wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi axada. Mbokk jullit ñi, borom bi subhaanahu wa taala ci saar wi moo ngi nuy nettali ñettalik waay soose mu am joxoon am amu àdduna te jaare ko ci ñaari toolam yooyee. Waaye waay sa dafa daldi beew, rëy rëylu, féttër, jàpp ne alalam ji dara dara mënu koo jeexal ci kaw suuf. Àllaaxira nag moom kooku ay wax la nii rek, waaye même bu de amee sax man dama sama alal ji day ñëwaat foofe. Moom noonu la gisee. Mu amoon nag ab àndandoom bu doon ànd ak moom, di ko Yàlla nattoo ñàkk, waaye wërsëgal ko nag gëm Yàlla. Gëm yàllaam gi yóbbe ko moom muy jaamu boroomam subhaanahu wa taala, di wéetal Yàlla, waaye di waar ki nga xam ne mooy àndandoom boobee suñ borom mayas as tuut ci alal ba noppi muy fëgg dënnam. Kon démb nettali nañ ku ñàkk ku baax ki nga xamante ne nii net wax na moo ngi doon waar xaritam ba koy naan sax Yàlla sax am na kàttanu soppi sax alal ji, daal di koy raaf ba mu jeex tàkk, waaye wala mu ngiisal ndox mi, dootoo am ndox moo arrosé waxalu majar. Léegi nag borom bi tabaaraka taala nag daal di ñuy nettali ne nag ndekete li nga xam ne loolu la ko waaraatekat bi doon wax ne ko Yàlla bu la wërsëgalee wërsëg, boo santul ci xéewal yi la Yàlla defalal, boo ci santul suñu borom tabaaraka wa taala, lu dul ngay fëgg sa dënn di jàpp ne alal ji sa xam-xam bu rëy ak sa kattan ak nangoo liggéey moo la ko may, yoolu boo ko defee ci alali Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala dalay alak, daal di këf alal ja. Loolu am na ay firnde ci alquran yu baree bare. Buñ demee ci suratu Qasas bi nga xam ne jàlloon nañ ko ci jamono yi la wees, gis ngeen situation Qaaruuna. Gis ngeen situation muy borom alal ju bari joojee nga xam ne ay caabi magasin ay ponkal ñoo ko doon yenu di ko topp. Gis ngeen moom bi mu dënnee, bi mu fëggee dënnam ne innama utiituhu ala ilmin indi, alal ji daal li ma ko jox mooy sama xam-xam ju rëy ak sama nangoo liggéey moo ma wërsëgal sama alal ji ma toll bi ma am. Donc daal di dindi Yàlla teg ne le, jël xelam mu rëy ak nangoo liggéeyam askane la ko li nga xam ne mooy alal ji. Ana lu Yàlla def? Yàlla dafa daal di digal suuf na ko mëddal, wannal mbooleem alalu Qaaruna. Mu daal di mujjee nekk ku ndóol, ku amul dara. Ci quelques minutes rek, quelques minutes mujjee naa ndóola ndóola ndóol ba suñ ko saraxul du dund. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy bu ñu demee suratul qalam, muy suratul nuur, gaa yooyee nga xam ne seen waajur moo leen bàyyiloon ay tool, tool yoo xam ne tool woo xam ne day meññi meññit moo xam ne jéggi na dayo. Waaye seen waajur dafa aado woon tool bi saa yu meññee, balaa moom muy récolter di yóbbul waa këram, dafay récolter ci tool bi, day witt ci tool bi, daal di may miskini dëkk bi yépp lu dunde ci at mi. Ci at mi doom yi nag demoon ba gis ne xëy na seen waajur li muy def ni ak yàq la, ndax kat miskin yi ci dëkk bi yépp mu wittal leen ci tool bi, May leen ci lu ñuy dunde am atum lëmm, loolu ak yàq la. Ñoom nag ñu décidé jóg guddi dem witt mbooleemi tool bi, def ko ci ay saaku, yeb ko ci ay camion, daal di yóbbu seeni kër ñoom dong nga xam ne ñoom ñooy njabootu kilifa gi, te kilifa gi génn àdduna. Ana ñoom biñ nammee def loolee, ana lu borom bi tabaaraka wa taala def? Ci guddi gi nga xam ne ñoom ci lañ bëggoon a dem ca tool ba, la Yàlla yebal am ngelaw mu ànd ak sawara, lakk tool bi yëpp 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 ba dara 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 desu fa. Ñu daal di mujjee ñoom tamit torox. Fiñ toll nii it geneen waay la goo xam ne suñu borom da ko xéewalal ay teraanga àdduna, mu rëy rëylu, fetteer, fëgg dënnam, jël diine teg na le, topp àdduna ak rëjji rëjjëm. Waaye fi Yàlla mujjee moom ak Yàlla mu ngi ñu koy nettali. Borom bi mu ne wa uxiita, wa uxiita, ñu ndar keppees, ndar keppees nañ, ndar keppees nañ bi samarihi, mboolem meññetu tool bi. Bi maanaa li nga xam ne loolu la ko waaraatekat bi waxoon, ne ko defal attention, Yàlla yónnee am mbugal mu tukkee ca kaw asamaan, ngelaw loo xam ne day ànd ak sawara ñëw daal di lakk mboolem sa tool bi, nga mujjee ñàkk. Defal attention ci loolu. Loolee nag waaraatekat bi muy xaritam bu ñàkk boobee tey ab jullit te ab jaamukatu Yàlla, loolee mu ko doon moytuloo, loolee moo mujjee am. Am ngelaw moo jóge ca kaw dal ci biir tool bi, ànd ak sawara, daal di lakk, wa uxiita bi samari, daal di lakk mbooleem meññeti tool bi. Fa asbaxa, waaye si daal di xëy nag mujjee, yu qallibu, moo ngay wëlbati, kaffayhi, ñaari loxoom ya. Waaw, di wëlbati ñaari loxoom ya. Waaw, maanaam day jékki-jékki, xam nga nit ku jaaxle, nit ku jaaxle di wëlbati, di jaaxaana loxo yee ko dëpp, di jaaxaana loxo yee ko dëpp, maanaam naan lan moo xew, mel ni lan moo xew, mel ni kuy laajte lan moo xew. Day ubbi loxo yi mu jaaxaan ba mu yàgg mu dëppaat ko. Nee na mu ngay def noonu ngir tiit, ngir jaaxle, ndax démb ci guddi bi muy wàcc fekk na bàyyi na tool yi mu naat meññ lool, mu ñibbi këram. Bi mu ci guddi gi borom bi tabaaraka wa taala daal di alak mboolem meññet yi nga xam ne tool bi meññoon na ko ci kattanam ak dooleem ak moom mi nga xam ne mooy def lu ko soob moom Yàlla. Waaye si xëy fekk tool ba raaf, mu ne fa nag di wëlbati ay loxoom, di amuk rëccu, di amuk mettitlu ala ma anfaqa fiha, li nga xam ne dépensé woon na ko ci tool bi te doon xaar bénéfice, la mu dépensé woon nag bénéfice ba ak lépp ànd daal di yàqu, meññet mi daal di raaf ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Waa ji ànd am lu ko metti lool, ànd ak rëccu lool. Waaw, wa hiya xaawiyatun, tool ba daal di set wit, xaawiyatun ala urushiha, meññet ya nga xam ne moo fa nekkoon ak gàncax ya nga xam ne sax na fa, gàncax yi yëpp a daanu, meññet moom lakk na ba jeex takk, gàncax yi nga xam ne xëy na sax bu ko dabaataloon man koo jëmbataat sax mu xaw a sax, yëpp daal di wadd, buddeeku daanu ci suuf. Dégg nga, léegi nag mu daal di tiit, xam ne lii moom wax dëgg du liggéeyu doomu aadama, lii moom nit mënu koo def, ndax kat niñ ko maanaam niñ ko alage meññet yi la borom bi tabaaraka wa taala topp, dafa jox ndigal ngelaw li, ngelaw li ànd ak sawar topp meññeti garab gi daal di koy lakk benn par benn ba mu jeex tàkk. Mu des nag taati garab yi, taati garab yi nga xam ne moo sax ci suuf si. Xam nga loolu bu ko fa borom bi tabaaraka wa taala bàyyiloon, kon mën na ñëw daal di dabaatal yenn taat yi, daal di koy wàqiwaat, gasaat yenn yi, daal di jëmbataat, daal di def ab pépinière waxalu ma jar. Waaye borom bi dafa raaf meññeti ba mu jeex mu teg na le, dégg nga, mu daal di topp nag wa hiya xaawiyatun ala urushiha, mu daal di topp nag li nga xam ne mooy sampitu garab yi, maanaam taati garab yi nag mu daal di koy topp nag, daal di koy wàqat lépp, mu daal di buddeeku, daal di daanu. Waaye si nag tiit, xam ne lii am na geneenu kattan gu féete kaw mboolem kattan yi, moom moo intervenir fii. Xelam nag ne yar ca rëy rëylu gëm rëy rëylu woon, ca fëgg dënnam gëm fëggoon dënnam, ca jàpp gam jàppoon ne man sama alal ji mënta jeex, lii moom mënta jeex ci kaw suuf mukk ci àdduna. Jàpp gi mu jàppoon ne moom fi mu ne nii moom lott na ci ñàkk, moom ñàkk moom dootu ko dal, moom ndóol moom dañ na ci ndóol moom, ndóol moom mënatu koo dal. Ak waare wi nga xam ne xaritam bi waare waaroon na ko, ne ko teewoon boo duggee ci sa tool bi nga ne macha allah la quwwata illa billah, macha allah, kattan kat kenn amu ko ku dul Yàlla, Yàlla mooy ki ma wërsëgal li. Waa teewoon nga sant borom bi, Ci xéewal gi nga xam ne xéewalal na ko, lu dul nga ne fi di ma saboote man mii nga xam ne yaa ma ëpp alal, yaa ma ëpp njaboot, nga may saboote, di gis ne yow yaa ma gën. Ah, xelam daal di dem ci loolu, mu xam ne nag def na musiba. Mu doog a wax ne nag, ah, yaa laytani, aka neexoon, lam ushrik, déet may bokkaale, bi rabbi, sama borom, ahadan, kenn. Waaye aka neexoon waaye duma bokkaale Yàlla. Aka neexoon ma sant xéewal yi, gëm na Yàlla mooy ki ma ko wërsëgal. Aka neexoon ma delloo njukkal suñ borom tabaraka wa taala. Gis nga, moo ngay rëccu jamono joo xam ne rëccu wees na. Lii nag mooy mbirum doomu aadama. Doomu aadama tout le temps day nekk ci càggante gu métte métti. Soo ko fàttalee nga waar ko, jamono ji nga xam ne mu ngi ci càggante gi day bañ, wala mu ne fa di nëgandiku naan non c'est-à-dire, waaw, naan non c'est-à-dire, waaw, nangam sangam. Maanaam jamono doomu aadama, jamono bi mu tegee ay tànkam ci musiba, teg ay tànkam ci càggante gu métte métti métti, ci féttër, nga ñëw di ko waar, di ko bàyyiloo xel boroomam subhanahu wa taala, jamono jooju noonu du la dégg. Faw mbir mi, faw malakul mooti dikkal ko, wala am musiba dal ko, wala Yàlla wàcc ci kawam nattu, moo xam feebar la wala lu mu mën a doon, mu daal di fay tiitee nag, daal di bëgg a wëlbatiku nag dëgmal suñu borom subhanahu wa taala. Te nag Yàlla nag du maanaam Yàlla du nooy neexu kenn ba yow saa yoo nekkee ci problème, ci difficulté, ci ay situation rek ngay dëgmal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla newu fi pour loolu. Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne i'rifillaha fi raxa yaarifka fi shadaid. Maanaam xamal Yàlla jamono bi nga xamante ne nii yaa ngi ci jàmm, boo nekkee ci problème borom bi xam la. Waaw, maanaam nekkal ci mbirum Yàlla jamono bi nga nekkee ci jàmm, soo nekkee ci problème borom bi nekk ci say mbir. Waaw, ihfadillaha tajidhu tujaahaka. Waaw, ihfadillaha tajidhu tujaahaka. Bàyyil xel Yàlla jamono bi nga xam ne danga woppoo, lottoo, amoo nattu, yaa ngi ci jàmm, jamono yooyee bàyyil xel borom bi tabaraka wa taala. Soo nekkee ci problème nag, boo nekkee ci difficulté, boo nekkee ci situation, ah, borom bi xamit xam la, fekk ci la tamit dindi la ci situation yee. Kon noonu la. Waaye boo nekkee ci jàmm, ànd ak seytaane, di tël-tëli, di rëjji rëjji, di fox, di caaxaan, di faat waxtu julli yi, di dangal say tubéy ba mu dang, di lettu say mees, di teg say gerafaas, dégg nga, di def lu la neex ci kaw suuf, di déglu musique, di dem soirée, di fecc, di yaataa yumbe, di def lu la soob. Boo nekkee ci problème nag, bëgg naan ana Yàlla, yema Yàlla wallu. Suñ borom tabaaraka wa taala du nooy neexu kenn ci situation yu mel noonu. Mu ngoog. Kon moom daal bi nga xam ne nattu dal na ko, problème dal na ko, mu commencé rëccu naan aka neexoon ma bañ a bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag mu ne ñu walam takun lahu, amul moom ñe amul ñeel ko fi atun am mbooloo moo xam ne yansurunahu, mën nañ koo dimbali ci situation yooyu, min dunillaahi, ku dul Yàlla. Wa ma kaana muntasiran, te kenn nag mënu koo dimbali kenn. Waaw, bi Yàlla lakkee mboolem toolam yi, yàq mboolem meññet yi, ah, borom bi tabaaraka taala nee na amul ci jamono jooju benn mbooloo mu ko fekk si naan kaan dañ lay dimbali ay aide, ay aide. Amul kenn ku ko indil aide, kenn ñëwut di ko dimbali kenn. Ah, du moom moo waxoon xaritam bi ne ko maa la ëpp mbooloo. Ana doomam yu rëy ya, ana doomam yu bari yam doon ndamoo, ana mbooloo mu rëy moomee mu doon bokk bokklu, jàpp ne moom borom notable yi rek la xam, moom notable yi la xam, patron yi lay àndal. Ana mbooloo ma? Kenn ñëwut ci moom, kenn dimbaliwu ko. Te sax nag ñoom ñëpp bu ñu àndoon ngir génnee ko ci ndóol gi borom bi bëgg koo dugal, ñoom ñëpp ay ànd lajj, ànd perte. Waaw, ñoom ñëpp ay ànd lajj, ànd perte. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Bu Yàlla wàccee lor, wàccee nattu ci sa kaw, nattu googu ak lor googu kenn mënula koo teggil ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Kon faw nit ñi yeewu ci mbir yu mel nii, daal di jël seeni mbiri àdduna ak alaxira delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, nan teg suñu baaraam ci laaya numéro 43 bii ba ëllëg insha rabbu samawat ñu daal di woyal waxtaan wi. Yal nañu Yàlla nangul, defal ñu tawfiq. Wa axiru daawana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.